Salaam salaam, ma ñëw jël sama wàll ci ngénte li, dama fe nekkul woon. Moo tax taluma woon Buuba Nduur, borom bi jaawu naaféq bi, borom bi jaawu saytaane bi, borom bi jaawu ñàkk jom bi.
Naby Vision.
Borom bi jaawu iblis bi, bi jaawam bi mel ni mbomb, sa sikkim bi mel ni mbomb, nga ne dangay jooy ndax Youssou Ndour, ndax liñ koy wax dalaa metti. Yéen a ñàkk jom te ñàkk ngor. Na ma waxoon Marème Faye Sall rek, bañ ne Mansour Faye doo tukki muy jooy, loolu laa lay wax. Yéen amuleen jom, yéen amuleen ngor, amuleen sutura, amuleen teggin, amuleen ngërëm waajur, ragalu leen Yàlla. Yéen famille Ndour, rawatina Buuba Ndour mi nga xam ne moo yor responsabilité télé bi. Yow yaa ñàkk jom Buuba Ndour. Yéen mbokk Ousmane Sonko ñoo leen gën a nekk gor. Ousmane Sonko am na yaay, am na papa, am na ay rakk, am na ay mag, am na ay jabar, am na ay doom. Ñaata at yéen a ngi ci deram bi, yéen waa TFM, journal bi, télé bi, rajo bi. Mosu leen dégg magam wax ñaxtu. Dañ leen ëpp ngor ak fulla ak jom moo tax mosu leen dégg rakkam wax, ndax dañ leen a ëpp ngor, ëpp leen jom. Mosu leen dégg jabaram wax, ndax dafa yar ay jabaram ak doomam. Sàppew ñu ci mbedd mi, du ñuy taxawaalukat, ndax dafa yar ay doomam. Newu leen ngeen tontu kenn. Tey ñu tudd ngeen jël ay saagakat. Yéen ku ngeen xamee ne bëggul Ousmane Sonko di ngeen ko teg seen plateau. Journaliste yi fi nekk genn wàll gi yëpp nekk summi nañ seen bubbu journaliste, nekk ay politiciens. Yéen 2021 ba tey ci mbiram yàq der, ci mbiram xas, ci mbiram saaga, ci mbiram jabolise, boo koy wër demal ci TFM, ca journal ba, télé ba, rajo ba. Ousmane Sonko de am nay mbokk. Man Ousmane Sonko, benn Ousmane Sonko moo ma gënal fukki Youssou Ndour. Youssou Ndour kan la jariñ? Boppam ak i mbokkam.
Naby Vision.
Ubbi teleem, jël ay nit teg leen fa, di leen defloo li mu leen di defloo. Même bu leen ko defloo wut sax, dégg nañ ko te gis nañ ko, ndax mi ngi déglu télé bi, déglu rajo bi. Ndax lan? Intérêt boppam, intérêt personnel la, waaye du intérêt sénégalais yi. Lii waa journaliste am ya nekk ca télé ba ci mbiram politique, mbiram jabolise nit, mbiram xas nit, mbiram saaga nit, du mbiram intérêt Sénégal. Mbiram intérêt personnel la, muy journaliste yi, muy chroniqueur yi, muy yéen ñi jiite télé ba. Ndax lan? Macky moo ñu doy kese gi mu waxoon ci la nekk, yéen ci ngeen nekk. Moo tax ngeen ñàkk jom. Bu ngeen Bouba Ndour tey boo génnee ne da ngay jooy, yow doo gor. Bouba Ndour yow amoo jom te doo gor. Lu ngeen tegul nit ci plateau boobu mu yàq ko Ousmane Sonko, xanaa Ousmane Sonko ëmb na, am na doom. Lu dul lool wax ngeen ko ko yéen ñëpp ak seeni journaliste ak seeni chroniqueur. Birima Ndiaye foofu la ko Macky Sall envoyé seeni plateau. Lu ne yàq na ko fi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, def nañ ci plateau bu tàng jëpp, mu ne ko yéen ñii ngeen xam ne ay xale ngeen, jàng rek liggéey, ne da ngeen a du ngeen jiite Sénégal. Lu bon lu ne wax ngeen ko Ousmane Sonko. Fu Youssou Ndour nekkoon, yow foo nekkoon? Youssooy sa mag, ñun Ousmane Sonko mooy suñu mag. Niñ la laale Youssou Ndour nga mu metti la, ñun chaque jour ni ngeen di laale Ousmane Sonko ñaata at mu metti ñu. 2019 élection yi ba muy jubal, yéen a bind ci seen l'observateur boobu ne Ousmane Sonko daa am lobby bu ko financé xaalis pour yàqal ko, te dara du ci dëgg, da ngeen doon fen. Yéen imam Alioune Badara Ndao yéen a ko jabolise. Journal yi bind, Alaaji Assane Gueye ne fii di wax, Babacar Fall nekk fii di wax, Mouhamed Ndiaye nekk fii di jabolise. Lu ne jiiñ ngeen ne gis nañ ko ci kër imam Ndao te dara du ci dëgg, da ngeen doon fen. Ndax yéen lu Macky a wax ngeen ne gongo, lu mu bëgg ngeen bëgg, lu mu bañ bëggu leen ko. Maire Amy Dia gisuma lu ko Ahmed Ndiaye revue de presse lul, gisuma lu ko journal L'Observateur bindalul, dara du ci dëgg. Yéen da ngeen a yàgg a yàq gor, ngeen gor gu ne yàq ngeen ko, ngeen yaakaar dina leen jikk.
Du leen jig te ndax nit ñi duñ leen ko baal ba yow mal xiyam, te gor ku ko tooñ mu dogu ne baalul la ko, du la ko baal, te bu boobaa di nga ko layoog suñu borom fii ak fële. Yéen Mourchid Samba Diallo wax na fi Saint-Valentin dafa araam, Mouhamed Ndiaye yeewu Abba ak Ndoye Bane. Ndoye Bane nga xam ne xamul lu dul auberge ya baar ya, loolu lay nettali. Jeeg jëkkër jeeg ji jabari jàmbur yi am ay jëkkër ami far, loolu la xam, xamul lu dul lool. Ñu ne waaw ànduñ, loolu amul ndax Saint-Valentin dara nekku ci. Mel ni ñu jàng Alxuraan te xamu leen ali bee, xamu leen lu Yàlla santaaneek lu mu daganal. Yéen li leen neex rek ngeen xam.
Naby Vision.
Gabriel Kane ñaata yoon ngeen ko teg seen plateau bi muy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw? Maître El Hadj Diouf ñaata yoon ngeen ko teg seen plateau muy wax lu ñaaw? Te booba la ñuy wax ci Ousmane Sonko la ca Youssou Ndour a ko ëpp te ñemew leen ko wax. Da ngeen na lal seen genn ba mu ne nongu ngeen teg ci seen taat yi. Bu ngeen amalee Ousmane Sonko liibar, moom mi ngeen seen 10 kilo ci yéen ak seen mag. Seex yi Badara Gadiaga ca la bokk ci ñi ñuy wax sant ñuy wax, ñu jàpp ko mu toog ci plateau di saaga Ousmane Sonko. Bu Amadou Ba waxee moom mu tëm ne ko Ousmane Sonko nangam. Yow Bouba Ndour mettiwu la ca koor ga ba Ousmane Amadou Ba ñëwaat fi, dafay ñëw toog rek nga ne ko xaritu Badara Gadiaga pour danga koy fàttali saaga yam saaga woon Ousmane Sonko pour mu delloo ko ko. Youssou Ndour dafa gën Ousmane Sonko, ñun Ousmane Sonko moo ñu gënal Youssou Ndour ak ku dul Youssou Ndour. Jàpp nañ Badara Gadiaga ngeen def seen plateau woo Cheikh Yérim mi nga xam ne ab xale sax bu Cheikh Yérim waxoon xale bi ne Cheikh Yérim day fen ndax amul xam-xam. Boroom xam-xam bu naafeq moo ko ñàkk xam-xam ñoo yem, te Cheikh Yérim naafeq la, fenkat la. Moom ngeen indi teg ko seen plateau, moom fekk Badara Gadiaga mi ngi koy xaar, moom it 10 kiloom lañ yor muy wax lii baru jàmbur. Moom dañ ko yoral doomam, moom ay ton la yor, yoral doomam ay ton, mu bëgg muy wax ci na fexe ba vie privée Ousmane Sonko rek moom ci dugg. Li muy mën a fen ñuulaayam boobu muy niroog ndobin, mën a fen gi ci Cheikh Yérim, ñàkk jom gi ci Cheikh Yérim. Moom lu ne mën na ko wax ci plateau bi, waaye mbiram jigéen moom bu mu ko ci wax. Yéen Cheikh Yérim moom ngeen teg ak Youssou Ndour seen patron borom télé boobu ñoo yem, ñoom mbiram jigéen ak Bougane Gueye Dany bu ñuy wax ci mbiram jigéen ñoom dañ cee war a téye seen gémmañ. Ku koy wax seen télé dañ laa war ne noppi, ndax ñoom bu dee nit a ci yor liibar ñoom 10 kilo lañ ci yor. Ñoom mbiram jigéen kenn ko waru ko waxtaane seen télé, ndax ñoom dañ cee fees dell di ci añ di ci reer di ci ndékki. Moo tax seen plateau boobu ku fi toogati wax ci Ousmane Sonko waxu Adji Sarr, bu soobee Yàlla say mbokk dinañ la yërëm, ndax dinañ la fàttali la la sa maam daan dunde ca xiif ba. Fan yii dama fee nekkul woon de, kon dinaa jël sama wàll. Li ngay ñàkk jom Bouba Ndour, di ñàkk ngor, di ñàkk personnalité, nga ne da ngay jooy sa jooy saytaane yooyu, kenn yërëmu la. Ñun kuy wax Ousmane Sonko lu bon yërëmuñ la. Buñ la mënoon tër dóor la dañ lay duma, te buñ doxoon dajeeg yow dañ lay dóor.